Aba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Dame, ñu ngi lay fay, di la nuyu, xam nga, di nuyu waa 7actu, ah, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, ah, jaajëf.
Ñu gis ngeen bokk tamit ci staffu Thiam Production. Ñu woote lu mel ni yombul. Tey ñu kàddu nga ci wax?
Waaw, kàddu yi moom xam naa ne du bari quoi, Yàlla xam na loolu. Xam nga, ndax bu ñu waxee, xam nga, mën nañ jàpp ni sax, xam nga, li ñuy ànd moo tax quoi, xam nga. Mais lii moom lu mu yàgg a gëm la quoi, xam nga, ñu nekk ci ginnaawam tam di ko ci jàppale, xam nga. Waaw, di wax ni, xam nga, ñu ciy woo autorités yi tamit ñu ñëw teg ko loxo quoi, parce que sonn na quoi, Yàlla xam na loolu. Xam nga, mi ngi ci ngénte yi, mi ngi ci dëj yi, mi ngi ci ordonnance yi, xam nga. Gars yi laay woo quoi, nañ ñëw jàppale booy bi, parce que avenir la quoi. Jaajëf.
Ada, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay daam, ñu ngi leen di fay bu baax.
Ñu gis ne Baba Diaw tamit ngeen bokk muy def liggéey bu mel nii tey, ban nan nga ko gisee?
Waaw, lii dafa nekk la nga xamante ne sawaay du at bii rek la ko tàmbalee. Yàgg na ko def ay at. Xëy na nag at bu nekk ak affaire yi ni muy yokkoo, ndax ba muy doog a tàmbalee ci benn la woon, te tey jii waaw dinañ dem ba toll di lim ci ay nag. Waaw, te loolu noonu dañuy ñaan Yàlla mu jëm kanam ko bu baax sax, incha Allah.
En tant que jeune, ñu gis tey mu waroon mën def leneen, def lii tey, yéen ñu nekk ci ginnaaw, lan ngeen ko gis?
Non, Baba dafa nekk ka nga xamante ne pour man homme de défi la quoi, te il a toujours été comme ça. Noonu la mës a mel ba ñuy gën a di, waaw, gën a nekk maanaam ay boy. Ci la doon gëm yi. Am na yenn yoo xamante ne daf ma ko daan wax sax, ma koy reetaan ak gars yi. Waaw, mais boobu nag, boobu xam nga xamuñu woon ne ëllëg fii la jëm. Waaw, mais nag liñ naan am na ya nga xamante ne boo ci nekkee gëm ko, ñeme ko rek, Yàlla ubbil la bunt yi quoi. Baba moom noonu la demee si moom.
Ah, lu nice la, nañu sant Yàlla rek. Lu nice la loo xam ni xale la te fu mu teg tànkam foofu la, ndax nit ki moom boo ko tanee ngeen nga dimbali ko, te mënoon a nekk xale tamit jël xaalisam di ko def feneen, mais Baba lu ndaw lu mu am rek bokk na ko fameem, bokk na ko nit ku mu xamul. Li ñu nee nit baax na, dañuy laaj ndax am mbokk yee ko wax, mais si dëgg la, parce que suñu la ko njëkkee. Man mii rakam laa, mais bàkki Seydina Muhammad bugg sama bët xonk, su ma nekk aloo Baba rek mi ngi xool lu ma neex. Kon lii muy def si fameem la ko njëkkee, doo koo def feneen, te war naa mën a nekk nag. Bu mu tiit, bu mu ragal, fu mu teg tànkam day dem, ndax lan la gémmiñ yi, gémmiñ bi wax bii ñaan bu xamul bu ciy dal. Waaw, ñu ngi sant di gërëm, balaa déwén Yàlla ibbi buntu, gën a ibbi buntu xéwal yi.
Abdoulaye Camara quoi, mais Pape Laye lañ ma gën a xamee daal. Sama teewaay tey mooy ñëwoon rek jël ci nar yi daal.
Noo gisee initiative bi?
Mais li initiative bu ñu rafetlu la, parce que Babou suñu rakk la, suñu lépp la daal. Ñu bokk dëkk ci Medina gi. Bon, suñ gisee muy def jëf ji dañ koy rafetlu daal, parce que ku mu sañoon ku ne di nga def jëf ji muy jëf, parce que lii Yàlla kese la daal, du dëgg. Kontaan nañ ci trop daal, ñun ñi ay magam di léppam daal, macha Allah.
Baba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw daal, maa lay fay.
Te ñu gis tey en tant que jeune ci Médina bi nga def initiative bu mel nii, mën nañu xam lu ko waral?
Waaw, leen rek, en tout cas pour jaamu si Yàlla la, xam nga. Mais avant tout damay nuyu Medina ñëpp, xam nga, di nuyu àdduna, xam nga. Question bi dama siy sawar tontu quoi, ndax àdduna moom lépp loo gis rek maam lu baax pour jaamu Yàlla la. Waaw, comme donc ñun ay jullit lañ, xam nga, fête bi maam bi suñu fête la, waaw, chaque année dañ koy def.
Initiative bi fan la jógee?
Non, bu may gën a nekk booy damay gis, xam nga, di gis ñoo xam ne chaque année dañ ko am def. Man soo màggee Yàlla naa mel ni comme ñoom. Waaw, loolu bokk na si.
Baba dafa am ñu koy jàppale wala tey li tax mu def ni te lii yomb?
Waaw, wax dëgg Yàlla moom, fekk Yàlla moom fekk dëgg dong la bëgg. Nii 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 moom su ma waxu jàppe xanaa sama gars yi la. Waaw, dëgg Yàlla ñoom ñoo siy jàpp, mais avant ça moom ku ma jàppale.
Tey ku bëggoon jàppale Baba tey ku gën a yokk doole nu muy def?
Waaw, su boobaa dañ koy nangu, ndax fii àdduna la, àdduna tey maam ku fi teg tànk maam, waaye àdduna en tout cas ku fi avancé war nga dina teg kii jàppale. Du war nga du ma ko bañ, xam nga loolu la.